Ñoom ñi ko indi nañu leeral, parce que leeral aayul, ndax Alxuraan daf nañ ki xamul na laaj, ki xam na xamle. Suñu indee wane ne ñàkk yi lii la, leeral ko, am naa yaakaar dana am ñu ko def. Waaye daal li may dénkaane mooy ku nangu nañ la ko defal, ku ko lànk nañ la bàyyi, jarul forcer. Parce que diine bii ñu ne sax kenn du ci forcer nit. Ci sa doom bu amee 18 at lañ la wax ni wàccoo nga ak moom. Su amee 7 at, 10 at, 7 at de ko digal, bu amee 10 at dumaal, waaye bu ko gaañ. Su amee 18 ans jeex na, de ko conseiller rek. Kon bu ñu indee loo xam ne dañ ne lii ñàkk la, dañ ko war a jëfandikoo ndax feebar biñ ne moo fi nekk, nañ indi, ku bëgg ñu defal la, ku bëggul ñu bàyyi la, jaru xulu. Jaru xulo. Bu fekkee ki indi dafa bëgg a jàmmi ki mu ko indil. Ok, bu fekkee loolu la bëgg. Mais bu fekkee nag leneen la, leneen lay tudd. Waaye man daal li ma gëm mooy ku nangu daal nañ la ñàkk. Te gis nga li ëpp ci solo ci àdduna mooy yéen site bi di Info Réew Mi, su ngeen di oote dara jiitu leen ci, dina tax ku ñëw def ko. Seydil Hadji Malick amoon na ci Ndar bi nit ñi bañee ne duñ ko def, def ne leen bu leen ci xuloo, bu leen ci xeex, dinaa ko faj. Waaxu xëy dem kër docteur ñakku wag loxoom, jaar ci kër yi ñi mu xam wóllëre yi, ku ko wax mu ne damaa ñakku ji woon. Ñépp départ ñakku ne lu doy Malick war a doy ñépp. Am na loo xam ne ku koy oote jiitu ca rek, jiitu ca rek. Soo ci jiitoo nit dina la ca fekk. Moom daal bu mu am xuloo, bu mu am xeex, waaye kilifa yi ko ŋànk nañ ci jiitu.
Ci jiitu ba pare.
Njaboot gi ci gannaaw doog cee topp. Sénégal nag réew la moo xam ne bokkul ak yeneen réew yi. Bu leen gis yeneen réew yi ngeen boole leen ak Sénégal. Fii réewu kilifa la. Yéen ñii toog, ku ci ne am na sëriñ boo gëm. Waaw, mais amul France, amul Amérique. Ñun li nu am amul fenn. Donc moo tax sunu aada yi réew ak sunu doxalinu réew buñ ko yemale ak yeneen réew yi. Toujours bul natt ci réew sàngam, nattal rek ci sa njabootu réew. Lu ñëwit leeral leen. Su def jotee defal. Ku nangu baax na, ku nanguwul bàyyi leen ko. Ñu bañ a xuloo, bañ a xeex, bañ a tëj nit, bañ a dóor kenn. Parce que itam Yàlla ko doy waar la. Yàlla ko doy waar la. Te réew lu koy doxal moo gën lu koy yàq. Luy boole nit ñi moo gën lu leen di teqale. Te am na ñoo xam ne boo leen toppee réew day tàkk. Boo leen toppee réew day jaxasoo. Boo leen toppee yàqu-yàqu lay jur. Bi ci des, corona ñëw na, mais fekk na fi ay mbokki jaamam. Parce que sida mbokkam la. Cancer mbokkam la. Cigarette mi agresseur la. Xanaa xamoo cigarette day agressé? Ñaata junni nit la cigarette di rey par an? Man waxuma ko. Ñi ko liggéeyin ñoo wax ne danger la ci seen wér-gi-yaram. Waaw, lu nekk danger ci wér-gi-yaram, te bis bu ne ñaata paquet li ñuy tux? Jëloon nañ ci ay matuwaay mais sottiwul. Dañ ko mujj bàyyiwaat. Kon cigarette li muy sacrifier par an, corona du ko rey. Corona boobaak léegi ñaata weer la? War naa jege 8 mois. Lu ñuy wax 330 wala 302, nu mu tudd, 20 wala 40. Loolu la ñuy wax. Mais boobaak léegi bu at mi jeexee, ñaata junni la cigarette di rey? Boobaak léegi ñaata nit a fi dee? Ñaata junni nit a dee Sénégal ñoo xam ne corona wuñu? Kon mbir mi niñ ci ànd ak Yàlla, ànd ceeg sago, ànd ceeg dal, bañ a jël feebar bi def ko Yàlla, muy jël palaasu Yàlla ci ñun. Nañ ko tuddee feebar, jël matuwaay yi ti dem liggéey. Xudu xidrakum.
Yàlla nee na jël leen seeni matuwaay te ngeen dem liggéey. Lu tax ilimaan buy xutba yor yat wi fii? Lu waral lool?
Lu ko waral?
Bésu jumaa bu jotee, ilimaan day yor yat wi loxo ndey jorom. Xam nga lu ko waral? Bu jëkk bañ koy def booba, da ngay xutba ba ci digg bi, noonu yegg si dugg ci jàkk, ñu ne ilimaan jëlal sa matuwaay. Yàlla ne xuzu xisrakum, jëlal sa matuwaay, yoral yet. Ilimaan bokk yetam. Su noonu ne këram ci jàkk ji, mu yor yetam, commencé cooki, bàyyi xutba ba. Nit day jël matuwaayam.
Dëgg la.
Waaw, donc jël leen seen matuwaay tim bañ a doon xuloo. Am na loo xam ne soo ko xuloo rek dafay xaw a jaaxal nit.
Dëgg la.
Ñëw na ci réew mi, lii lay jëriñ, wax nañ ko nit ñi, nañ leen déglu te ñu sóoraale Yàlla, dañu sóoraale suñu borom. Laa tudrikul absaar woo yudrikul absaar woo latiful xabir. Foo ne woo latiful xabir, foo ne Yàlla ngi lay gis, loo narit xam na ko. Dañu nar lu naru, def lu defu, te xam ne Yàlla ak ñuy gis.
Dëgg la.
Nañ ñi ñuy sóoraale Yàlla, Yàlla baax na de. Wax naa ko benn kilifa mu mere ma, dañuy waxtaan, ma ne ko bàyyil sa réunion yi ngay def guddi ak vocal yi nga def, yaag diw def ngeen vidéo. Ma ne ko yéen a ngi fexeel nangam, bu leen ko defati, baaxul. Ma ne ko kilifa du def loolu. Mu ne ma li nga wax amul. Maa ko denc sama portable bu ñuul bi, ma génnee tegal ko. Mu seetaan ma mu yàgg, mu ne nii: waa ji mooy jaam. Ma génne beneen, mu ne ma ñëpp jaam lañ. Ma ne ko yaa leen gën a jaame, yow mi def lii. Dafa am loo xam ne nañuy sóoraale sunu borom, bañ a sóoraale sunu morom. Man bi ma nekkee ci biir, xamu leen ci lu ma ne.
Déedéet.
Yéen bi ngeen nekkee fi, xaw ma ci lu ngeen ne. Loolu waaye Yàlla xam ne ñun ñaar ci lu ñu ne. Donc nañuy sóoraale Yàlla, di wax lu leer, di def lu leer. En tout cas damay junji te jamono dana ko indi. Nañu def lu leer, nanu wax lu leer. Loolay affaire da maa yuribu ko illaa maa la yurib. Lu dal sa xel defal, lu dalul sa xel teyel ba.